Niang Reug Reug, sëñ Assane naka la ko gisee?
Boy Niang mbër la moo xam ne mbër mu am gàllaaj la. Sa Thiès mu vigilant bu baax ci boppam, xool bu baax ñi nga xam ne ñoo yor ay cumbukaay.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy seetaan à travers suñu différentes plateformes yi, ci YouTube bi, Facebook bi ak ci TikTok bi. Ñu ñuy leen bu baax, di leen jaaree, di leen jox seen wàccuwaay, mbokki réew mi ak mbokki bitim réew. Comme ni ñu koy faral di leen ko defalee rek, di leen seetale borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbale jaamu Yàlla yi rek moo leen tax a jóg. Tey ñu ñëw jël si jënn jëmm joo xam ne boo jàkkaarloog moom xam ne jëmm ji yittee jaamu Yàlla yi moo ko tere nelaw, muy sëriñ Assane Mara. Sëriñ Assane Mara ñu ñëw fekk tey fii ci dëkkam muy Thiès, benn dëkk ñaari gaar, war a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy wàllum xam-xam. Sëriñ Assane ñu war a waxtaan ak moom ci wàllum seet, wàllum noob, war a waxtaan ak moom ci wàllum jaaro bi. Gis naa mu takk jaaro boo xam ne waa àdduna bi yëpp ñu ngi koy yittewoo. Sëriñ Assane ñu war a waxtaan ak moom ci wàllum papier, moodu moodu yi sonn nañ. Sëriñ Assane war a waxtaan ak yow ci wàllu actualité bi. Dëkk bi yëngu na, digga ngay woote, combat yi mag yi taxaw diggante Sa Thiès Zarko, ñu war a jàkkaarloo ñoom ñaar. Boy Niang war a jàkkaarloo Reug Reug. Bala ñuy sori rek ñu bàyyi sëriñ Assane mu nuyoo, ñu soog a dugg ak moom ci waxtaan yi. Sëriñ Assane, ñu ngi lay nuyu.
Bismillah, auzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax te di ko tuubal saa su nekk, comme li ma tàmm di wax, ndax day jaadu saa su ne bu ñuy def yu mel ni ñu di si tuubal Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla it sama kàddu yi fekk leen ci jàmm, waaye di ñaanal suñu kilifa gi baax ga Seex Muhammadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi ak mboolem kilifa diine mbaa kilifa aada. Di ñaan Yàlla tamit suñu borom def jàmm ci réew mi, defal ko suñu ñaari président yi nga xam ne moom lañ tuddee Ousseynou ak Assane. Suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawfeex ba mbooleem naal woo xam naal leen ko ngir liggéeyal ko Sénégal, suñu borom oyofal ko, yombalal leen ko ba mbooleem luñ ci bëgg ñu am ko. Suñu borom musal leen ci mbooleem ndog-ndogi àdduna ak nangam ak nangam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Kon ñoo ngi taxaw di déglu kàddu yi, su ko defee incha Allah lépp luñ ci war a tontu ñu tontu ko. Seen bu mag bi nga xam ni moom la Actu People moo ngi noonu kon.
Jërëjëf sëriñ Assane, buntu ñaan Yàlla moom mooy seet. Sëriñ Assane, ban façon seet lay seetee?
Waaw Serigne Cissé, seet moom li ma si tàmm dox laa ci wax. Ndax suñ borom dañu see dimbali ba nga xam ni ñëwuñu si benn doomu aadama. Te it mën naa ma wax ni li ma ci tële bariwut.
Moom seet.
Waaw, ba si fi ne seetu pitaaw bii nga xam ni doomu aadama yaa ngi ko seete. Lu ma man la, lu ma maîtriser la. Waaye du ma ko def. Li tax na ma wax la ko mooy, man damaa nekk doomu aadama boo xam su may gëstu xam-xam, lépp lu ñuy wax xam-xam dama koy gëstu ko.
Dëgg la.
Lii ñuy wax ram li suñ borom dimbal na ma ci bu baax a baax a baax a baax. Seetu kuréel suñ borom dimbal na ma ci bu baax a baax a baax. Seetu ndox it, suuf ak nangam nangam, bu nekk suñ borom dimbal na ma ci bu baax a baax. Ndax boo gisee tax ma wax la lii lépp nag mooy dafa am xeet doomu aadama yoo xam ni seeni mbir dafay lënd ba nga xam ni boo xoolee fii gisoo faa nga xool fee xool fee xool fee.
Dëgg la.
Ndax moo waral ñu tënk si xeetu seet yi yëpp. Waaye dama wax gi nga seet dafa nekk loo xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama.
Walaay dëgg la.
Ndax dañuy wax ni doomu aadama bi saa su feebaree ba dem ci médecin bi, balaa ma koy jox benn garab, nu mu koy njëkk a def? Faa mu consulter ko, xool ban jàngoro moo ko dal, mu soog koo jox. Bu fekkee dañ koy piqûre ñu piqûre ko, bu fekkee dañ koy samp biteel ñu samp ko biteel. Waaye doo dem rek ñu am déet.
Waaw walaay Waaw, dëgg la sax.
Léegi nag noonu la mel, moo tax fi ne doomu aadama saa su dikkee si sëriñ bi bëgg dara, balaa ñu ko wala man boog balaa ma koy jox benn garab ba benn lenn, dinaa xool kii mbiram nangam ak nangam na kee di consulter, nga xam ne ci mbirum zahir la ko def, man noonu laa ko defee ci mbirum baatin. Waaye seet dafa nekk loo xam ni mënul ñàkk si doomu aadama. Man nag damay wax ni doomu aadama laa boo xam ni saa su doomu aadama dikkee ci ma di ma seetlu, bu fekkee dafa am lenn looy ragal bay boobu ma woo, ndax dinaa la seetal wax la loo xam ne amaana sax boo ko diggee mën na yàq ci yow lu bari. Man nag nit dinaa la seetal ba dimbali la, wax la sa sarax yow ba nga xam ne dootoo demat ci benn doomu aadama di sëgg ci moom di ñaan lu nangam ak i nangam i nangam. Doomu aadama dafa am loo xam saa boo ko xamee ci yow rek, du tur ngay sonn ci leen muy sarax wala sa couleur nangam ak i nangam. Kon loolu lu mënta ñàkk la, te lii ma wax nii amul dara lu ko gënee lu seet.
Dëgg la.
Seet nag bari na ñu koy wootoo. Am na ñu ko man, waaye am na ñu ko tële.
Am na ñu ko man, Am na ñu ko tële.
am na ñu ko tële. Waaw. Ndax gi nga seet mook li ñuy wax nopp ñoo gën a jafe.
La ilaha illallah.
Ñoo gën a jafe ndax temps bi muy laaj ak jot gi muy laaj dëgg-dëgg nga def ko si. Loolu ku taayal du ko def. Moo tax man daanaka nit dina ma woo yàkkamti lool seet naa nga ne damay mujj sax mbool na ma jox dama koy delloowaat. Ndax pression bi may teg te man pression boobu mënuma ko liggéey ak xeet, ndax damay jël temps ci yow bi war. Def ci li ma war def, lu ñutu la ma damay mel ni kuréel la, damay lu ñutu ba gis li ma bëgg gis. Su ko defee nag ma wax la benn par benn. Des na la wax loo xam ni ki nga fay sa alal baa bokk fi nga mës a dem ci àdduna amul kenn ku la koy wax. Man nag li ma tàmm di wax laay wax.
Dëgg la.
Dama nekk doomu aadama boo xam ne dama naqari deret. Xam sama bopp moo tax ñaari lépp lu ma wax lu ma gëm lay doon.
Waaye lépp lu ma jëf lu ma gëm la, ndax bëgguma jëf ba pare baa ma wax ba pare nga ñëw ne si Assane yaa ma waxal li nangam ak nangam, déedéet, du ma def loolu.
Wallaay dëgg la.
Dama lay wax li ma gëm. Wax la li mën a nekk, du ma wax li nga bëgg a dégg, dama lay wax li mën a nekk. Su ko defee boo déggee xam ne kii kiit wax na ma li mën a nekk. Moo tax ñaar damay wax ne képp ko xam ne pare woo pour ñu seetal la wala nangam ak nangam, su boobaa moom jërul ngay woo si Assane.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Sëñ Assane, réew mi yëngu na de. Digga ngay woote. Procureur ngay woote. Ñu tudd ay ministres yu bëree bëree bëri ñu war a dem wuyu ji pôle judiciaire ci suñu xaalisu Covid bi.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Assane, nan la gisee loolu?
Waaw, loolu li ma ci wax du gudd waaye du gàtt. Dafa am loo xam ni lu ma tam tax saa soo ko bokk ak doomu aadama, doxee na nga ci war a doxee.
Wallaay dëgg la.
Wax ndax baa doole weesuut ñu dénk la loo wala boog ñu jox la loo xam ne lii say moroomi doomu aadama ñoo ko moom. Kenn nit ni ko daxañ ba ñett nit ni ko daxañ yem ak seen bopp.
Wallaay dëgg la.
Te amaana bañ koy lekk neex na lool si ñoom. Te bañ koy lekk am na ñoo xam ñoo ngi sonn lool. Ah, daj lu nekk.
Wallaay dëgg
Yow nga jël lu toll ak ay milliards ni ko dëxañ baa nga séddoo ko ak say mbokk. Te Yàlla suñ borom mii xam ne mooy aji màgg te mooy leeral lépp, leeral ko ba tey suñ jàmbaar yi di woo kenn kar kenn. Képp koo wax li may mën a wax boo wax la ko daal mooy képp koo xam ne taqee nga ci ba taqewoo ci, buñ la woowee dama nga wuyu ci.
Nga dem wuyu ji.
Loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Waaye ay làqatu fi nangam ak nangam ak nangam, loolu moom du yëf yu kenn xamut la.
Doxalul la.
Kon moo ngi noonu. Kon su ko defee mboolem koo xam ne taqe woon nga ci daal moom bul làkk-làkk ak nang nang, dama nga wuyu ji rek.
Buñ la wooyee daal demal wuyu ji. Dëgg la.
Kon moo ngi noonu kon.
Jërëjëf sëriñ Assane Mara, mu ngi noonu, seet gu wér gu wóor, képp koo xamante ni bëgg nga ko, wool sëriñ Assane, numéro baa ngi noonu ci écran bi, mooy 78 759 38 11. Benn numéro la, 78 759 38 11. Boo ko woowee, incha Allahu rabbi, moom ngay jot. Boo ko jotul, bàyyil ko message vocal.
Incha
Sëñ Assane, la noobalee rek noob googu moom waxatuñ ko. Leneen la ñuy wax waaye du noob.
Waaw, xam nga fi mu ne nopp dafa am, noot am.
Noot am.
Nopp dafa am, noot am.
Laa ilaaha illallaah, loolu de maa ngi soog a dégg tey.
Te amaana ñu bëri bëri xamuñu ko.
Noot ak noob.
Dafa am Noot ak nopp. Nit ki mën nga koo nopp, mu topp la nii, loo ko wax mën na ko def, waaye des fois di soo ko def. Noot nag, ki nga bëgg comme ci mënti doon, sa patron lu mu ci mënti doon, saa soo ko xasee ba def, moo xam mu sax bi jaaw, moo xam comme ci mënti doon, doo ko def mukk muy ñàkk topp sa ndigal xalaa kulli xaal.
Laa ilaaha
Moo tax may wax ne noot dafa am, nopp am.
Allahu akbar.
Te ñu bëri ràññi woon lan mooy Jeex na.
Non, lii maa ngay soog a dégg ci sëñ Assane. Dem naa ci maara yu bëri waaye ñaar yi nga ma wax.
Jeex na.
Yaa ma koy soog a wax.
Fi ne ñu bëri xamuñu ko. Man nit day ñëw ci man ne ma damaa bëgg nga noobal ma, wala man da ngaa bëgg nopp baa noot, boo ci bëgg. Bu dee soxna la, ndax dafa am ñoo xam dañuy ñëw uniquement pour seen soxna nangam ak nangam. Bëgg noot, su ma xoolee xam ne carrément lii mënu nekk, maanaam mënut a nekk, parce que li tax mooy bu dee noot, man façon noot yi nga laa def. Saa su ma ko liggéey na ma ko liggéey pare, yor naa xaj yoo xam ne spécial pour noot képp la. Te ci jàpp laa koy liggéey, liggéey ko pare jox ko xaj ñu lekk.
Laa ilaaha
Li nga xaj bi saa su ko lekkee, nit ki ñu ko def day topp ki nga xam ne moo moom aajo bi, comme ni xaj bi di toppee sama jëmm ji baa boog ni muy toppee borom.
Nu muy toppee borom.
Wallaahi.
Allahu akbar.
Loolu mooy noot. Te moo xam sa patron la, moo xam sa soxna la, moo xam sa doom la, moo xam comme ci mën doon, ki nga bëgg mu topp la rek, saa suñ la ko nootalee, xalaa kulli xaal daf lay topp comme ne xaj di toppee boromam, te du sañ a bañ, du sañ a diggital.
Jërëjëf sëñ Assane. Boy Niang Reug Reug war nañoo jàkkaarloo. Combat bu ñu bëree bëree bëri na, combat bu métti la nar a doon. Boy Niang Reug Reug, sëñ Assane naka la ko gisee?
Waaw, combat bu su ma amee kenn ku may dimbali, Boy Niang kee lay doon, Reug Reug.
Boo amee kenn koy dimbali.
Reug Reug lay doon.
Lu tax?
Ndax li tax moo ko mooy Boy Niang mii mu jël, mbër la moo xam ne mbër mu am gàllaaj la. Waaye mbër la mbër mu am ginnaaw. Kon Reug Reug saa su jàppee ni kii mën na ci sarax saraxi jàll, mu ngi nax boppam. Victoire ak défaite nag suñu borom a ko yor.
Dëgg la.
Waaye li may wax Reug Reug mooy bu mu ci naagu benn yoon, bu mu ci ëppal benn yoon, na ni tekk te xool lépp lu mu laaj ma def ko. Saa su ko defee suñu borom mën na ko dimbali, waaye rek da nga xam ne caaxaan képp daanul Boy Niang.
Daanul Boy Niang.
Boy Niang, man Boy Niang rek moom du sama bët, ndax man su ma amee kenn ku may seppet waa kër Double Less la. Waaye nag gis li nga xam ne mooy dëgg nga wax ko moom dara niwu ci.
Dara nekku.
Waaye daal Reug Reug moom am naa droit wax ne ko ndax fonk combat bi, lépp lu ci war mu def ko te bañ a naa ko te xam ni am na adversaire, xam nga nu ñu koy waxee noonu.
Am na combat.
Kon moo ngi noonu kon.
Jërëjëf sëñ Assane Mara. Jaaro bi bëgg naa ñu wax ci sëñ Assane.
Jaar la boo xam ne doomaa xam ne ay mbiram dafa kale, mënul am lenn baa bokk loxoom bi lu ci tege. Day mel ni lu bët serka nga xam lu fi tege day wàccat.
Day ñëw rek dem.
Waat naa ko ci Yàlla, doo ko takk mukk di am jafe-jafe xaalis ba lii ma la wax nii.
Laa ilaaha
Jaar la boo xam nit la ma ci wax rek, loo ci bëgg def mu nga war. Tey su ma la ko joxoon tey wax la li ma lay wax après nga dem teg ko sa kër, barke Borom Tuubaa da nga ñëw ne ma si Assane jaar bi anamu. Doo ko fekkaat. Nekku jaaro bu ñuy teg di ko bàyyi di ko woon ginnaaw, déedéet. Xalaa kulli xaal da nga ko teg li wan dugg sa salle bi génn, du dikkee da ngay wër bu sonn.
Jékki-jékki woo ma si Assane jaaro man la jaaro bàyyi nga koy jël si ko. Te su ma la xasee ba jox nag, ba def la li ma defal nga dem ba jaaro bu sàggan du dem, bu dikkaate su ma la ko joxaat da nga may fay ma joxaat la ko.
Jaaro bi daal boo ko sàgganee day dem.
Mën na nga maa fay ay millions.
Waaw.
Ma defal la ko nga dem yóbbu gis li ma ci wax la, waaye boo ko tegee woon ginnaaw jaaro bi rëcc la, soo ma waatee boo dikkee da nga may fayaat ma soo la jox jaaro bi. Te da ngay ñëw ma wan la ko di ba nga gis ko.
Allahu akbar. Laa ilaha illallah.
Moom jaaro. Jaaro la boo xam daal li ci nekk ci njëriñ wallahi mënu ma ko wax.
Ci sëñ Assane. Allahu akbar.
Ndax si am na ci ñoo xam dama leen ko liggéey uniquement ñi nga xam ne dañoo nekk ci bitim réew baa ci àll fu mu doon seen njaboot dëngoo baa am baa ñu am lu mel baa bëgg mu am lu muy ragal seen njaboot. Saa su ma ko liggéey jaar ba jox ko ko mu takk ko, seen njaboot ci jàmm ak salaam nag la ñuy tënk, duñ nangoo wàcc yoon mukk. Xanaa kulli xaal kon jaar la boo xam jaar la bu doy waar.
Allahu akbar.
Li naan am ko daal moo gën ñàkk ko.
Sëñ Assane, bëgg naa ñu wax cag li nga xamante ni bi moom mooy mbirum papier, ndax moodu moodu yi sonn nañ, sëñ Assane.
Wallaay wallaay, Yàlla daf maa natt nag. Ñooñu nga wax noonu dañoo nekk samay xarit lool.
Wallaay dëgg la.
Ma ciy jëflante ku nekk. Waaye di ci déggante ku nekk. Li ko waral mooy dafa am fu ma jaar ak ñoom.
Dëgg la.
Te ñu nekk ay jàmbaar yoo xam ni ay bañkat yoo xam daankat doole yoo xam ni saa su leen yërëmut wala leen teg coono benn yoon.
Wallaay dëgg la.
Ñu ñëw ci wàllum papier yooyu ngay wax. Gis nga papier comme ni ma ci wax sànq ci seet moom laay wax. Dafa am doomu aadama yoo xam ne saa suñ demee ba koy wuti dañuy jékki-jékki ne damay wuti ko noonu, déedéet. Papier dafa nekk loo xam ni dafa bokk ci mbirum junne. Bokk ci mbirum seytaane.
Dëgg la.
Léegi yow mi nga xam da ngay jug di ko wuti pour nga am ko dëggantaan, mën ngaa mi sax am ko, waaye li gën mooy nga jug xoole ba xam dina baax baa du baax. Man nag Yàlla dama ci dimbali ba nga xam ne saa su ñëwee si man di ma jàmbat mbirum papier, moo xam visa la, moo xam permis, lu ci mën doon, ñi ne xam dañu nekk Europe te permis jafe leen. Saa suñ la xoolee sa sarax lépp lan lay wax, képp lan lay wax. Képp nga def ko dem ak couleur yére ba ngay sol nga dem, xalaa kulli xaal loolu boo xanaa ñàkk dem, waaye booy dem di si jot ci kàttanu Yàlla boobu tabaaraka wa taala.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Moom wàllum këyit ak façon kit bu mu ci mën doon nag, moo xam nu mu tuddati, moo xam passeport la, moo xam visa, moo xam moo xam moo xam moo xam moo xam. Kon mbir la moo xam daal saa suñu ci jëflante ak yow si xool la, bu ñu ko xoolee ba xam sa sarax képp lan lay wax, wax la couleur yére ba ngay sol nga gën dem, xalaa kulli xaal boo dem si mbam di ko jàpp ndal.
Waaw, sëriñ Assane, bëgg naa ñu wax ci combat bu mag war a dox ci diggante Zarko ak Sa Thiès. Combat boobu donte ñëwagul. Combat boobu naka la ko sëriñ Assane gisee ak jamono jii wàllu mystique bi fu mu toll?
Waaw, Sa Thiès de moom it am na combat. Ni nga koy waxee sax.
Zarko.
Zarko moom am na combat. Waaye daal liñ ci mën a tënk ba tënk ko mooy Sa Thiès moom it na vigilant baax ci boppam, xool bu baax ñi nga xam ne ñoo yor ay cumbakaayam ak nangam ak nangam ak nangam. Ndax combat la boo xam ni combat am yëpp a métti, waaye bii da cee nar a raw.
Bii da cee nar a raw.
Da cee nar a raw.
La ilaha illallah.
Bu ko Yàlla dimbalee nag ba li war ci moom dëgg-dëgg mu nekk ci moom, xalaa kulli xaal bi dem suñu borom di ko defal ndam.
Allahu akbar.
Kii daan ëllëg nag suñu borom a ko xam. Ba kii daan tey suñu borom a ko xam.
Walaay dëgg la.
Waaye nii may wax yow nii, ci vigilant ci boppam, li war ci boppam mu def ko, xalaa kulli xaal bu àggee suñu borom may ko ndam. Man de moom laay ñaanal wax dëgg Yàlla.
Sa Thiès ngay ñaanal.
Moom laay ñaanal ndax li tax moo ko mooy man waa kër Double Less suñu borom daf ma leen a bëggloo. Ma bëgg leen lool.
Dëgg la.
Nekkul lu may fisal, nekkul lu may nang, lu may def la naan cel nag toog jàpp sama bopp. Waaye bu Yàlla defee jàmm ci kàttanu Yàlla bi tabaaraka ko taxala, lépp luñ ci mën wala boog lépp luñ ci xam dees na ko def ba suñu borom may Sa Thiès ndam.
La ilaha illallah.
Kon loolu lañ ci mën a tënk, duñ toog rek di wax naan nangam ak nangam mooy naan déedéet, ndax dañuy wax ni diw saa su la tàggoo di dem ci làmb ja ba nangam ak nangam bul ko déclaré, même boo gisee day am defe sax bul ko déclaré
Walaay dëgg la.
Xamal li nga xam ne pat ba Yàlla dogal li muy dogal. Kon man du ma kuy découragé loo mbët naan ko da ngay daanu nangam, déedéet.
Dëgg la.
Damay xam li ma xam ne pat te continué di ñaanal ki ma ñaanal suñu moom def la ko ndam.
Dëgg la.
Noonu laay doxee te ci loolu laa nekk. Kon mu ngi noonu.
Jërëjëf sëñ Assane, waxtaan wi neex na, gàtt na waaye neex na. Ñu bàyyi la rek nga tàggoog mbokk yi ak loo xam ne tey bëggoon nga ñu laaj la ko te laajuñu la ko.
Wala mu ngi noonu, moom daal li may wax ba li may tëjee sax laay wax. Ndax comme ci nopp boobu nga xam ne moom dafa doy waar lool fi ne bàgg bi nga gis ma takk ko nii.
Laa ilaha illallah.
Luñ ma jox la ci nopp.
Laa ilaha illallah, dañ la ko décoré.
Waaw, soxna soo xam ndeysaan.
Laa ilaha illallah.
Borom këram bi mu ko fiancé yàgg na lool. Waaye mbokk yaa xaw na ticc lànk. Nga xam ne bi moo ko dimbalee ba suñ moom bi ma jàppee ba suñ moom def ndam def tawfeex. Bàgg bi ko borom këram takkal tekk takkal ma ko. Ngir fi ma jaar ak moom ngir nangam ak nangam ak nangam. Ndax damay wax ni kat firnde weesu sama njaboot bi laaj nañ mag ba sonn. Man ne du ma ko jox.
Walaay dëgg la.
Teraanga la joo xam ne bàyyi ma toog ko fii saa su may jokkoo ak borom. Su gisee xam ne kat la ma joxoon moo ngi sàmm naa ko.
Walaay dëgg la.
Waaye nag dara lu ko lu dul liggéey ba rafet ak ni ngay liggéey doomu aadama. Mooy li ma tax def man dafa am na ma façon liggéey boo xam ne moom laa liggéey ak doomu aadama. Li njëkk mooy dama koy dalal. Même jafe-jafe bu mu am moom lu ci mën doon ba xelam dal ma dellusi ko ba su paree nag li mu bëgg ñu soog ko defal.
Dëgg la.
Nga xam ne noonu rek laay jëflante doomu aadama yi, xolam sedd ci nangam ak nangam ba tax mu yëkkati lii ak boole ko teraanga yu bari. Xeeb ko ki jooy jox ma ko. Soyoon sama Numéro bii baa sama buntu kër, képp ku koy fëgg kat, aajo ju faju na tax nga fëgg ko. Ñoo ngi sant Yàlla comme ni ma ko waxee rek. Di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye di ñaan Yàlla sama kàddu di fekk leen si jàmm.
Amiin yaa rabbal
Suñu borom def ndam, tawfeex, ndax réew mi ku ne xam ne metti na. Borom kër yi jaxasoo nañ ak événement bi bëgg a ñëw.
Dëgg la.
Na suñu borom leeral lépp rek.
Amiin yaa Sëriñ Assane Mara, comme ni ma ko waxee rek, nekk fii ci Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Képp koo xamante ne bii bëgg nga seet gu set wecc gu leer naññi, ku am looy nëbbu nag bul woo Sëriñ Assane. Ku bëgg noob wala noot, comme ni mu ko waxee, ñaar la, noob ak noot, jokkal ak Sëriñ Assane. Jaara bi bu ko kenn fàtte, jaara bi moom xam naa ban bala maa dem bu soobee Yàlla dinaa ci lijjanti. Képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi, nekk ci biir réew mi, soxla ay kayit, jokkal ak Sëriñ Assane Mara nekk fi ci Thiès. Numéro téléphone bi moo affiché noonu ci écran bi, 78 la 759 38 11. Benn numéro la, 78 759 38 11. Boo jokkoo ak Sëriñ Assane, boo ko jotul bàyyil ko message vocal, incha Allahu rabbi bu paree dina la tontu. Mbokk yi, wéy leen di abonné, di aimer, di partager, moo gën a yaatu. Ñu dellusiwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع.